Di nuyu képp kuy bàyyi xel doxinu réew mi mu yitteel la. Sénégal toll na ci tolluwaay bu doy waar, tolluwaay bu raglu. At moo xam ne ñëpp a ngi bàyyi xel ne at muy metti, at mu ànd ak ay yëngu-yëngu ci politique diggante njiitu réew mi Macky Sall ak ñim àndal ak ñi jàkkaarloo ak moom bëgg a toog ci tooguwaayam boobu 2024. Ka ca gën a fës gën caa ràññeeku di Ousmane Sonko ak mboolem ñi ànd ak moom. Mu mel ni buñ ñëwee ci li xew coowal Ousmane Sonko Adji Sarr 2021 bi ñuy jàpp Ousmane Sonko, booba menn moom képp rekk moo xamoon xam gu ànd ak yaqiin gu leer, mën a waat ne liñ koy tuumaal ne daa forcé siif soxna soosu tëdd ak moom, loolu du wax ju dëggu. Menn moom moo xamoon loolu mën koo waat. Teewul biñ ko jàppee askan wi bañ, mu jaral leen seeni bakkan ñu foqarti ko, nangu ko ci yoxooy nguur gi ak ni nguur amee doole. La ca xewoon yépp xew, ñu bàyyi ko, donte bàyyi gi neexut leen, bàyyi ak ñàkk pexe. Tey jii nag ñaari at boobaak léegi ci mbaaxug Yàlla mbir yi leer naññi ba képp kuy bëgg a dëgg xam nga ne tuuma yiñ jëmee ci Ousmane Sonko diggante mook ndaw soosu dëgg-dëgg complot bu rëy moo lalu ca gannaaw, bëgg ko yàqal mu laaj réew mi 2024 moo laxasu ci mbir yi. Te mbir mi nag ni muy doxee ba léegi ñun comme ay jullit, bu doon lislaam mooy àtte, ñëpp ñi jàng lislaam xam nañ àtte bi mooy Ousmane Sonko lii ñu tuumaal ko du lu sax, ku ci set la, ña ko ko tuumaal sax ay daan mën naa tegu ci seen kaw. Ñi bàyyi àtteb lislaam, àtteb Yàlla ak alquran, di àtte woo àtte yi ñu fortaatu jëlee ko ca tubaab ya, ñi seen xam-xam màcc ci yoon, daanaka ñi ci ëpp wax ci mbir mi wax nañ ne dëgg-dëgg mbir mi kenn waru ko cee mën a daan, rawat na docteur bi doon saxal wala mu dàq kayit ga mu génne, la mu tegtale mooy dàq na mbir yi. Kon buñ xaaree ba tey ñu jàpp ne, ñu yaakaar ne gannaaw bu mbir yi leere naññ ak li ci toppaat ngeen xam ko, daanaka Sénégal yépp xaw nañoo mën a waat ne tuumaay viol gi ñu wax moom du dëgg, du lu am. Buñ yaakaaree ne mën nañ koo jàppaat tey ak naa la xewoon dootul xewaat, dëgg-dëgg ñi ngi nax seen bopp, ñi ngi nax seen bopp. Te am réew ñi ko yilif war koo doxal ci ak maandu, ci njub, war koo teg ci yoon. Bu dee topp seen bànneexu bakkan wala topp bëgg-bëggi tubaab yi, jaral na leen ñu taal réew mi, jaral na leen puus réew mi mu dugg ci kàmbug fitna, deret yi di tuuru, nit ñi di dee, alal yi di yàqu, dëkk bi di lakk. Am réew bu tollee fii ñëpp ñëpp dañoo war a jóg. Lu waay jàpp da ko war a bàyyi jóg. Sénégal fii mu toll, ñi tukki boo mbooleem ñi tukki buñ ko mënoon dañoo war a ñibbisi. Liggéeykat yi teg seen liggéey, commerçant yi tëj marché yi, chauffeur yi gaare oto yi, jàngalekat yi tëj école yi, tëj classe yi, génn ànd ak élèves yi, génn ànd ak ndongo yi. Liggéeykat yi liggéey ak seeni loxo wala seen xel ñëpp, ku ne la nga jàpp nga bàyyi ko. Fajkat yi ci barabu fajukaay yi sax tëj hôpital yi, tëj barabu fajukaay yëpp, génn ànd ak malade yi.
Jàkkaarloo ak ñi bëgg a dugal réew mi ci fitna. Bu kenn sànni xeer, bu kenn dóor, bu kenn saaga, bu kenn taal, bu kenn rey, bu kenn yàq. Waaye jàkkaarloo ak ñoom, xool leen ci ñaari bët, xamal leen ne lii ngeen bëgg a def neexut ñu te duñ ko seetaan, du fi amee. Ba mbir yi lijjantiku, lépp dellu ci yoon, ku nekk delluwaat ci ay yitteem, delluwaat ci liggéeyam. Réew mi foofu la toll. Coow li nag bari na, kenn ku nekk ak la ko tax a jóg. Waaye nun comme ay jullit it faw ñu bàyyi xel ne lu coow bari bari dañoo nekk ci diine ju tudd lislaam, diine ju taal ay làmp, rëdd ay yoon, wax la yoon yi ngay jaar, leeralal la ko bam leer. Foo toll yow jullit bi war a mën a dellu ci sa leerug diine, war a mën a jaar ci yoon yi la diine jaarloo. Mbir yi njaxas gi bari na lool, coowal politique bi ak wax yu jéggi dayo yi ak yenn jëf yi ñi ci rax bari na de. Am na ñoo xam ne mën naa am sax politique bi yitteelul leen noonu, waaye lahum fiha maaribu uxra. Ci biir coow li mbokk yi, franc-maçon yi maanaam dañoo rax franc-maçon yi ak ñi gëmul diine, ñi ngi ci biir coowal politique bi di wax rek. Léeg-léeg ñu songu ay kilifa yi diine, léeg-léeg ñu songu ay nit ci turu politique, xaste yeeg tuuma yeeg wax yu ñaaw yeeg sos yi, jalgati yi. Te Yàlla xam na ne la leen tax a jóg yépp mooy diine ji la ñuy xeex, daraay lislaam yitteelut leen. Am na ay doomi Sénégal yu judd seeni wayjur jur leen ci lislaam, tuddee leen ay turi jullit, ñu soppi seeni tur tuddee seen bopp ay turi Firawna. Ñii di wooye seen bopp lu ne, di wax lu ne, waaye dëgg-dëgg faw jullit ñi nag ak lu bëgg-bëgg bi mën a jar nu yitt ji toll, nañ bàyyee xel ne am na ñu ñu rax. Seen wax du sunu wax, seen doxin du sunu doxin, ndax jëmmi lislaam moo leen yitteelut. Ci biir jullit ñi ni lislaam bindoo ak ci réew mi, kuréel yi ku nekk ak ngëm-ngëm ak pas-pasam yeñ dëppoog ya ñuy wuute. Am na ñoo xam ne ñi ñuy tuddee kilifa yi diine yi dëgg-dëgg seeni noon lañ, seeni noon lañ ci wax ak ci jëf. Yéene wuñ leen dara, yéene wuñ leen benn ndam. Buñ ko mënoon daaneel leen, kilifa gu fi nit topp kenn dootu la topp, kenn dootu la déglu. Yéene wuñ genn kilifa ak diine daraay jàmm. Am na sax ñuy wax naan kilifa yi diine yi dañoo complot ak état bi, ñoo yàq réew mi, bés buñ falee suñ waa ji dañ leen di xeex, dañ leen a war a daaneel. Waaw, ñu mel noonu nag buñ wëlbatikoo naan kilifa yi diine yi nañ wax, maanaam kilifa yi diine yi nañ taxaw ngir samp loo xam ne bés bu taxawee ñoom la ñuy dal seen kaw daaneel leen. Ñooñu dañoo rax ci biir coow li. Waaw, moo tax jullit ñi doon ay jullit te seen fitra yàqoogul, ñi ngi am wormaay lislaam, gannaaw gëm Yàlla tënku ci ndigal lislaam yi, ñi ngi am ay kilifa, te ab jullit mënta ñàkk kilifa, wormaal kilifa yi. Nañu bàyyi xel ñi leen rax, ñi nga xam ne ay jullit lañ ni ñoom, waaye nag seen liggéey guddeeg bëccëg, seen xëy ak seen gont mooy xeex ak ñàkkee worma ak jéem a daaneel kilifa diine yoo xam ne dëgg-dëgg lot nañ ci daaneel leen. Waaye profito coowal politique bi di ñàkkee worma ak di tooñ ak di wax wax yoo xam ne yu jéggi dayo la. Faw ñu xam ne ñooñu it seen wax du suñ wax, seen taxawaay du suñ taxawaay. Ab xeex nag bu dee noon bu am doole day yegg foo xam ne moom aji xeex ji bu teeyul dana ànd ak lu ne, dana ànd ak ku ne. Maa ngi fàttaliku kilifa goo xam ne Abdullah Ibnu Zubayr radiallahu anhuma ba muy xeex ak Banu Umayya ca Makkatal Mukarrama, ay jamono mu lëkkaloog ay xawaarij ñu di ko jàppale ci xeex bi. Am ñu ko doon laabire, xawaarij yi ngay àndal te ñoom nangam nangam, mu ne ko waxuma la xawaarij yi, waaye Iblis bu ma mënoon a dimbale ci xeex ak Banu Umayya dinaa ko dimbali ko xeex ak Banu Umayya. Mbir mi dafa am ñoo xam ne daa mel ni foofu lañ bëgg a toll. Moo tax kilifa diine yi ñuy ŋaawte ŋaawtee ak di leen ñàkkee worma, Mbokk yi, nañu ragal Yàlla, waaye nañu ànd ak seeni xel. Gis nga 2021 bi réew mi di tàkk, bakkan yi di rot, jaxasoo, ñi ko yilif mënatuñ ci dara, mel ni lu leen wadd, kenn sañu la sëgg for. Gis nga bi kilifa diine yi di dox jéegu yeñ doxoon ba mbir yi sedd, jàmm dellu si, tàgguwuñ kenn. Ki ci gën a fës taxawaayam Sëriñ Muntaxa, ñi ngi ñaan suñ borom dolli koo sàmm, guddal aw fanam, dolli koo dëgëral, dëgëral taxawaayam. Gis nga ba muy yónnee ndaw ci mbooloo mi jàkkaarloo woon ak gouvernement bi di taxawal ay dox ay ñaxtoog yu ni mel, tàgguwul kenn. Waaye ndaw loola muy maanaam lii nit ñi di sàkku tey bëgg ko na kilifa yi wax ak nañ wax ca kaw, dafa dolli ay ndawam la woo ci lu ngeen yëgul, yónni leen ci ay nit ci lu ngeen yëgul. Ñam yónnee woon ci ñoom ñoo bëgg a fësal yëf ya, fësal ko, def ko ci kanam caméra yeeg microphone yi. Waaye bu leen neexoon tëju ci biir néeg waxtaane la ñuy waxtaanee, te kenn du yëg ne sëriñ bi dox na benn jéegu wala yebal na kenn wala wax na benn kàddu jëm ci mbir yi. Te mbokk yi, nañu xam ne gis nga taxawaay boobu mu amoon, boobu la jiitu loolu ak li topp ci loolu ba jantub tey. Fu réew mi soxlaa kàddoom, fu réew mi soxlaa taxawaayam, ngeen yëg wala ngeen bañ a yëg, ñu xam ak ñu bañ a xam, ma nga ca nam gën a mate, ma nga ca nam gën a mate. Sëriñ bi fa fu kàddoom, fu ndawam war a dem, fu kàddoom war a dem rek, ca waxtuwam fa war a dem, ma nga fay dem. Loolu faw ngeen def ko ci seen bopp yi. Gis nga li ñu bari di bañ naan nañ wax ca kaw, ba muy wax ak ñooñu waxul ca kaw de, woowul benn rajo wala benn télé di wax nit ñiy dégg, déedéet, dafa yebal ndaw. Ñam yebal ci ñoom ñoo fësal, ñoo bëgg a fësal mbir mi mu fës, waaye bu leen neexoon ñu waxtaanee ko kenn du yëg, comme yitteelu doo yëg. Beneen bi ñu bari bari di wax ci xew-xew yu mel ni bu doon jamonoy diw, di tudd sëriñ su baax ñu fi nekkoon ba wuy ji seen borom, naan buñ fi nekkoon duñ seetaan lii, ñoom danañ wax. Mbokk yi, loolu du wax ju dëggu. Kilifa yu baax yi fi liggéeyal Yàlla ba wuy ji seen borom, tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Gis nga Ousmane Sonko ak yaakaar ju Sénégal am ci moom, ak njub guñ séentu ci moom, ak luñ bëgg ci moom rek, dëgg-dëgg Mamadou Dia, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, bi ko Senghor di tegal ay jafe-jafe ba dugal ko ci kàmb gi mu ko dugal, booba sëriñ si ngeen di tudd naan buñ fi nekkoon, ndax booba ñoom dañ fa nekkul jamono jooji. Aha kay, ñoom ñëpp a ngi fi woon. Cheikh Anta Diop ak xam-xam ba ak lim mënoon a jëriñ réew mi, lim mënoon a jëriñ Afrique, biñ koy xeex di ko sànni ca gannaaw yi gannaaw, di ko naj, di ko xañ ay xàqam ba mu wuy ji boroomam. Sëriñ si ngeen di wax anañu booba? Xanaa ñi ngeen di wax ne buñ fi nekkoon, ndax boobu ñoom dañ fay nekkul? Booba ñoom ñëpp a ngi fi. Léegi kan moo mën a génnee benn kàddu gu ngeen dégg ne genn kilifa moo waxoon lii te muy lu dëgg, waxuma lu nit di sos? Moo tax mbir yi nam doon doxee noonu lay doxee ba tey. Foofu ngeen bàyyi xel ne kilifa guñ fiy tudd ak taxawaayam bu rafetoon jamono ja muy am taxawaay yooye, ñu mel ni ñii xas kilifa yi tey ña nga woon seen pegg di leen xas. Benn kilifa mucc fi, kilifa goo wax Sénégal gi rek ci jamonoom am na ñu nekkoon ak moom, mel ni ñii ñàkkee war ma kilifa yi tey di leen ñàkkee war ma ca nam gën a méttee. Gannaaw bañ fi jógee nag lañ ñi am tawfeex xam seen taxawaay dëgg-dëgg door leen koo nangul. Waaye kilifa yi fi nekkit, Yàlla na suñu borom doole leen a sàmm dëgg-dëgg, ñi ngi am taxawaay bu rëy. Jàmmi réew mi kum yitteel ñoom la gën a yitteel, ndax liñ jaboote jaboote woo ko seen masuuliya asaka ji, yow sa masuuliya tollut noonu, te ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Waaw, moo tax nit ñi faw ñuy bàyyi xel lu mbir yi lëndëm lëndëm, lu ñu tiit tiit, lu mbir yi jaxasoo jaxasoo, ñu bàyyi xel taxawaay yi ñu war a am, bàyyi xel liñ war a wax. Bu dul loolu rek dañuy mel ni kuy dox ci ak lëndëm, di wax ci lum xamul, di coow ci loo xam ne dëgg-dëgg ñàkk xam rek ko waral, te loolu yëpp mën naa ñàkk. Beneen bi mooy am na ñoo xam ne nag niñ bëggee xeex ak niñ engagé woo ci xeex dëgg-dëgg, jom mooy yow boo yëgee ne da ngaa war a xeex, da ngaa war a rayante, Jërul tàggoo, jërul forcé aw nit kaay leen àtte ma par force wala kaay leen wax ma lii. Moo tax loolu daf ñuy wan ne yow li ngay wax ngëm ak bëgg ak dëggu gi ngay woote nekkul ci yow. Bu nekkoon ci yow da nga doxee na neen nu bokkul ak di yuuxu aw nit ak di leen xas ci kaay leen ngeen àtte ma, kaay leen ngeen wax balañ maa nàngam. Te na ma ko daan waxee rek, bëri na ku naan na kilifa yi wax waaye waxam yeggul. Bés bu kilifa yi waxee lu mu bëggul mu wax leen safaan. Kon li mu waroon wax muy wax ju mat mooy kilifa yi nañ wax li ma bëgg, na maanaam lii ma li na ci sama xel, li ma ni ma ko bëggee, nañ wax loolu. Kon ci gàttal mbokk yi, dañuy leeral ak di fàttale, waaye di ñaan sunu borom mu sàmm réew mi. Sénégal nag lii du fi gan, xiinu musiba yàgg na fee xiin ba ñëpp yaakaar ne bu tawee àdduna tukki. Yàlla xëy xëy naax saayal xiin wa ak la mu waroon a taw yëpp. Yàlla nañu Yàlla bettee xewal googu ci tolluwaay bu metti bi nga xam ne réew mi toll na fi. Coowal politique bi bëri na lool, waaye njiit réew mi Macky Sall na xam ne borom bi wàccoo na ak moom, Sénégalais yi wàccoo nañ ak moom. Réew moo xam ne doonnoo ko ci ndey, doonnoo ko ci baay, doonnoo ko ci benn maam, réew moo xam ne jëloo ngànnaay xeex ba yilif ko, say nawle ñoo la tànn dénk la ko ci jamono joo xam ne sa yeneen nawle nga koy xëccoo ak yow, dénk la ko 12 at. Lii kum doyul dara dootu la doy. Bëgg bëgg bakkan bu dul suur, bëgg bëgg bakkan bu dul suur, wala bëgg-bëgg yeneen xonq nopp yu nekk ci bitim réew xulli seen ñaari bët ci yiw wi feeñ ci réew mi, bëgg cee teg loxo, def la ngay seen jumtukaay, def la ngay seen gànnaay. Loolu warut laa jaral, wërta jaral say mbokk, wërta jaral kenn ku la bëgg ci àdduna ngeen di tàbbal réew mi ci fitna, di indi nit ñi ci xëccoog pëccoxoo goo xam ne kenn xamul bu tàkkee fan lay yem. Yàlla nañu Yàlla musal ci takk-takk yooyu. Waaye réew mi daal képp ku ko bëgg a yàq, Yàlla na la Yàlla yàqu ba nga Yàlla na la yàq, Yàlla yàq yow ba dootoo tala yàq. Réew mi ku fi bëgg a taal fitna, ku bëgg a tuur dereti nit ñi, na njëkkee ci sa deret yow te yem ci sa deret. Amul benn buur ci àdduna bu am doole, am doole du ay grenade yu ñuy sànni, du ay liif, du ay otoy ndox yu tàng ak du ay fetal. Buur bu mën a xeex ak saw askan moo fi amul. Benn buur réyewu ko. Loo fi yaakaar am na buur yu lu ko ëppale fuuf, gën laa yàgg ci nguur fuuf, bu dee caay-caay la ñu ëppale ko fuuf, te ba seen askan pare pour ñu jógee fa, dañ faa jógee ci nii wala ca naa. Loolu nag Sénégal waru faa yegg. Moo tax mujj gu rafet lu mat a sàkku la, lu mat a góorgóorlu la. Réew buñ ko tegee ci sa yoxo ci jàmm.